Nee na ba tey dagan na ci kay julli ci jumaa ja, kay jiite. Wa tawakkuun ak soondu ala xawsin ci balagmaan dara na wucc, dégg nga, sopp nañ ko sax nag an dagan, sopp nañ ko. Wa qiraatul jumaati, sopp nañ jàng suratu jumaa, sopp nañ ko. Dana xanaa ba dafa nekk koo xam ne imaam bi la, wala koo xam ne mu ngi ci ànd ak sa mu ngi ci sàppati. Mu ne wa in li masbuqin, donte kon ku ñu raw la sax, sopp nañ buy dabe mu jàng suratu jumaati. Waxoon naa ko léegi ci Axdari bi ne léegi ñun dañu bëgg lu yomb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosta julli jumaa te jàngu suratu jumaati, waaye ñun moom yi gën a yomb rek fi mu ne moom nit ñi yàkkamti nag moo tax du dara, nit ñi yàkkamti ba hëpp taluñ jumaati. Jumaa ji yoo xam ne moom la ñuy jullee léegi nga wéet, ñëppay dem bàyyi la fa. Rapide lañ bëgg, nit ñi rapide rek, palam palam dem baaxut. Moo tax gars yi noppalu ci rek, inaan sa naaw lii laa fi alaakumu takaasuru kawsara, jeex na, jeex na. Julli gi wér na nag, wér na. Mu ne wala ataaka ak sopp nañu ataa ala insaan, dégg nga, wala ataa hadiisul xaasiyati kay, wala ataa hadiisul xaasiyati, ngeen baal ma. Waa jaas dagan na ba tey, daganal na bisaan ni ci rakku ñaareel ba bi sabbi isma rabbikal a'la moom malikin el munaafiquuna, loolu la wax ci rakku ñaareel ba, dagan na ci jàng ci sabbi isma rabbikal a'la munaafiquuna. Ba tey sopp nañu waxu dóoru mukaatibin, teew kuy jotoo bëgg a doon gor, wa sabiyin teewu gune, sopp nañ ko ci jumaa ja, wa abdin teewu jaam, sopp nañ ko ci jumaa ja, bu ma dabari ak kuy gannaawal sangam moo ko ne bu ma dee rek gore nga, sopp nañ ko xam ne asina may ndigal saydu sangam saydu ma seen sangam ñoom ñaar, jaam bi mu dabar bi seen sangam moo la may ndigal ne bu ma dee rek gore ngeen, sopp nañ ñu teew ci jumaa ja. Nee na wa aqarra yii xëy na tisubaar nag soxora mu ngi noonu asura tisubaar raajin koo xam ne yaakaar na lu mu yaakaar sawaala usri yi dañu ngàntam, kooku na yéex a julli tisubaar, na yéex a tisbaar, dégg nga. Mu ne wa illaa bu ko yaakaarul nag fu lu ñu ne ko taajilu gaaw a julli tisbaar, bu yaakaarul ngantam dëñ na gaaw a julli wa illaa. Ne wa xayrul maasuuri ku dul kuñ may jox ngànt ci sariya, kuñ jox ngànt toog sa néeg rek bakkan rek tayar rek demoo jumaa tëdd sa néeg, inshallah dem julli na su la tisbaar mudrikan muy aji am muy aji dab li rakkaa ci ñeel benn rakka ci jumaa ja, ah lam yu si du ko doy, jumaam ji baaxut. Koo xam ne amoo benn ngànt tëdd sa néeg ni julli jumaa nga dem jàpp julli tisbaar, yow sa rakk mu njëkk tool meeg rakku imam ba ci jumaa ja ci rakku ñaareelu imam ba, ah sa tisbaar baaxut, amoo tisbaar mëkk, amoo tisbaar de. Képp koo xam ne demuloo jumaa amoo ngànt, toogal ba niñ julli jumaa ba ñëw ba doo julli tisbaar, boo ko deful sa tisbaar baaxul mukk. Dégg nga ba dégg nga masala bi nee na wala yu moo wala yu jàmmoo deful boole su la tisbaar kenn ku def mbooloo ci bisu àjjuma mukk, kenn sañu ko. Mu ne ah illa soo usrin dara borom ngànt. Bu dee ay nit la ñoo xam ne ñoom dañuy tukki, ñoom xam nga jumaa warul leen, boo neexee def mbooloo ci tisbaar dagan dagan, islam d'accord na ko. Waaye ñi nga xam ne xamuñ ngànt ñoom Booloo julli tisbaar mukk. Bu waxtu si ne sax ko laaj ndigal imaamun, dégg nga, nañ laaj imaam ndigal. Xam nga lu ci bëgg? Kuy tabax jumaa da ngay laaj imaam ndigal, da nga laaj imaam ndigal. Booy tabax jumaa dama ci imaam ba mu lay may ndigal. Waxtu si ne imaamun, ah, nañ laaj imaam ndigal. Mooy jamono bi nekk, xam nga mooy kan? Mooy préfet bi. Ah, tey mooy préfet bi moo lay bindal, moo lay signé. Fii préfet moo lay signé. Boo nar a tabax jumaa, préfet moo lay signé, préfet moo koy signé. Bu ko signéwul, boo neexee ñëw yàq, ñëw xaaye la. Bu dee ci commune yi, ah, ci nga dem ca maire ba, mu yebal ci préfet ba. Mu nekk nii de, mu nekk nii de. Képp ku bëgg a tabax jumaa day am kay yu leer de. Wajaba war na ba tey in mën a ndem imam ba xaaye ne, ah, wa aminu te ñu wël seen bopp, jumaa ja war na. Imam ba dafa xaaye taxawal jumaa ja te ñu wël nañ seen bopp, ragaluñ ci dara loraange, war na. Wa illaa bu fekk amuñ kóolute nag, kon lam tajus daganut, wala lam tusi kay du doy, lam tusi. Kon du yor de. Ku fa jullee da nga ba am tisbaar forcé, jumaa ji wérul. Nee na wa sunna lef na ba tey xuslun sangu mu ca ngaa jumaa, waaye mu tasilun nag mu jokk bi rawax ca dem nga, bu ko firee ngont ca dem nga, ca ngaay na jokkoo ak dem nga, sangu rek dem. Nga ne xanaa kon ku jumaa war la, mu ne walaw lam talsamuhu, donte jumaa warul ko sax nag, sunna la ci mu sangu. Tax ñu bëgg nag nga sangu rek dem, mooy ki sangu bu lekk wala bu nelaw ca ngaay la yàqu na, kon sangu rek dem. Moo tax wa aada bamtu na ca ngaay la in taxas saa ndem lekk na, mooy añ na am naa wala mu nelaw, ixtiyaaran nag ci coobare, ixtiyaaran ci coobare. Moo tax kum neex nga añ ba ne ba suur kël doo ko dem juma, jeex na. Kum neex nga añ doo ko sangu. Xam nga ñu am nañu añ une heure, ah, une heure ak 2 heures, man na une heure de xam nga. Kon kum neex nga añ une heure ba suur sangu doo ko dem juma, amatul lekk. Islam d'accord na ko, dégg nga. Waaye nag bu fekkee dafa nekk nag nelaw ci coobare la wax, mu ne laa li akli, wax ma lekk goo xam ne xaf fa doo fa oyof de. Bu dee nga xam ne lekk goo oyof la, ca ngaale du yàqu, déedéet. Laa li akli xaf fa du baamu ca ngaale de mukk. Nee na wajax dagan na taqatin jéggi nit ñi ci sàppe yi xabla juloosil xatti bi njëkk toog ak imam bay xutba. Dafa am ñoo xam ne dañoo xaw a tayal. Yow ba njëkkee ci jàkk ji, demal ci sàppe su njëkk sa, mais ñëw sàppe su njëkk sa feesul nga toog ci bunt bi, imam commencé gul xutba, ku mu neex bu ko neexee jéggi la, ku ñëw bu ko neexee jéggi la, dégg nga. Nee na waxti baawoon dagan na cofeerlu fii haa ca xutba ba, da nga yéex a ñëw fekk imam di xutba, cofeerlul. Bu imam jógee rek ñu li xam nit ñi ne das nga am place, dagan na. Wa kalaamun ak wax ba daa gannaaw xutba ba di salaati jëm ci julli ga. Xutba bi jeex na mais li xaamaguñ ni sañ na fa wax, ni sañ na fa wax. Wa xurujuka muhdisin ak génn koo xam ne dafa tojle, ku tojle génnam dagan na la wax, dagan na ngay jàng, dafa tojle génn wala koy bari wala yu mel noonu ci waxtu ñu xutba nag. Te nag bilaa isnin, du benn ndigal nag, bilaa isnin. Wa iqbaal dagan na jublu xanaa si këriñ ci tudd yàlla. Yow di xutba ngay tudd yàlla, astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, dagan na, waaye xal la mu nekkul yow sirran ci yelu yi nag, na nga ko yelu, dégg nga, dagan na, islam nangu na ko, dégg nga. Ka ta amin ni ko wax amin dagan na, dégg na ku ñàng ne amin dagan na. Wa taawasin ak it wax auzu billahi kay ne sikri sabab bi mu noonu bu tuddee sabab ba dagan na. Kaam di atisin ni ko atisin ne alhamdulilah fekk imaam ngi xutba dagan na, dagan na, waaye sirran nag ci yelu. Wana yu xatti bin dagan na xaay ak ayu xutba ja amro wala diglem dagan na. Imaam bi xutba dagan na mu tere bu gisee lu jaaduwul, dagan na mu santaane lu jaadu, dagan na la wax, dagan na de, dégg nga.
Wa ijaabatu ak wuyu koy di imam bi ci boppam wuyu ko dagan na. Ijaabatu woo koy xutba mooy lan? Na bàyyi lañ na ki kim tere, na bàyyi lam ko tere, kim digal na def lam ko sant, mooy ijaabatu. Ba dégg nga wax bi dagan na. Xam nga fu mu cosaanoo? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xutba benn bis, am ku ñu wax Salik, am ñu Suleyk. Salik dafa ñëw toog, mu ne tekk moom yonent bi ne ko: ndax julli nga Salik, ndax julli nga? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko jógal nga julli, jógal. Mu julli ba noppi. Bu mu julli, yonent bi dafa tekk, xutbaatul de, xutbaatul daf ne tekk bu waaj julli ba pare. Mu ne ku ñëwati ci jàkk fekk imaam di xutba, defal ñaar rakk te gaawal ko, te gaawal ko. Imam Malik nag moom ak masabam bi ñoom ne na Salik moomu dafa nekkoon ko yelwaan, bëgg ordonnance wala yu mel noonu. Yonent bi ne bëgg nit ñi xam ne kii day sadaxu, mu ne ko jógal pour nit ñi gis ko. Ñu loolu lañ lay xam nga ñoom dañ ne léegi xaraam na ci imaam di xutba ngay naafila, masu Malik, parce que dañ ne xutba moo tax wuutu ñaar rakk yu njëkk yi ci tisbaar, xutba bi ko wuutu. Ne kon nag xaraam na ci jullit bi imaam di xutba ngay naafila. Léegi nag ñu ne kon kii taxoon yonent bi ne ko jógal julli, da doon yelwaan, ñu di bëgg nit ñi xam ko, moo tax mu ne ko jógal. Waaye li problème bi mooy ba baa ji sërmalee daf ne ku ñëwati ci jàkka fekk imam di xutba, dafa ñaar rakk te gaawal ko. Ku ñëwati ci jàkka la wax, waxu jàkkay Medina, waxu jàkkay Makka, àddina bi yëpp, ku ñëwati ci jàkka fekk imam di xutba, fu la problème ba nekk, fu la problème ba nekk. Donc yelwaan kay xanaa du ci boole Sénégal, ku ñëwati ci jàkka la wax. Ah, fu la problème ba nekk, problème ba nekk. Xadis la de, xadis la de. Daf ko ne jógal nga julli, daf ko ne asalayta, mu ne ko laa, mu ne ko jógal nga julli, dafa ñaar rakk te gaawal ko. La ko wax, la ko wax de. Qum fa salli rak'atayni fa tujawwiz fiihimaa. Bu noppee la wax loolu nag. Kon ku ñëw imam fekk imam bi xutba, bu la neexee julli de, xadis la. Te it nag imam bi sañ na digle, sañ na tere. Bu ko si woon ba tey tarku tuhurin, bañ a laa fii ma ci ñaar xutba yee. Imam bi xutba, njàppam toj na, na dem jàppi. Waaye am naa kersa rek, am naa kersa rek, musiba la. Nu ko remplacer mu dem jàppi, wala mu ne nañ ko xaar, dagan na ñu xaar ku mu ñëw mottali xutba ba, islam nangu na ko. Jàng nañ ko ci gannaaw li. Wala xam la sim nañ bàyyi liggéey yow maa bisu àjjuma, sim nañ ko, bëgg ko def sunna mukk. Ba yokk abdin ak ko xam ne jaam la mu di jaay ci bisu àjjuma, xam nga juma waru ko, sim nañ ko bisu wax ci marché bi, day waral gor ñi topp ndoor ko waxtaan ci waxtu wa. Wa tanafulu imaamin, imaam bi naafila xablaa njëkk julli jumaa ba, sim nañu ko. Ci ngiru Malik nag, ngiru Malik. Xam nga lu tax ñu wax ñoom, ñooñu nag boo ñëwee ñoom di def néeg bu ndaw nga dugg fa naafila ci néeg bu ndaw ba, waaye néeg bi nga xam ne mooy jumaa ju mag ji, imaam du fa naafila ci masawu Malik, du fa naafila de. Imaam Saafi nag moom daganal na ko moom. Moom képp kuy julli jiite boo ñëwee da ngay toog ci sàppe si comme ñëpp, def ñaar rakka toog ci sàppe si. Moo tax nga gis ñu bare bare, boo xoolee jumaa yi bari fi mu ne nii, jumaa yi bari yi gaa yi tabax di xam néeg bu ndaw, parce que ñoom loolu lañ gëm, ñoom gëmuñ masab. Boo xoolee ñu bari ñuy tabax ay jumaa yi dimbale seen jumaa yi du am néeg bu ndaw, parce que li gëm mooy imaam bu ñëwee dafa war a toog ci sàppe si naafila comme ñu bu jotee mu jóg yéeg, loolu lañ gëm. Wala imaam nekk këram rek, nekk këram naafila këram rek, ñëw rek dugg yéeg ci minbar ba. Ñu bari noonu la ñuy def. Ngir Maalik d'accord uñ ko. Ñeneen nañ def néeg bu ndaw, imaam bu ñëwee dugg ci néeg bu ndaw ba def ay rakkam, moo xam lu ñaata rakka la fay def, bu ne bismillah mu génne ñu toog minbar bi, mosoo Maalik. Waaye d'accord imaam bi ñëw toog ci sàppe si def naafila, taw talaful imaamin qablaha. Dégg nga, toll leen foofu, nañ taxaw foofu suba insha Allah. Sadaqallaahu al-aziim.